Yow mi bëgg borom bi subhanahu wa taala yërëm la, kontaan ci yow, may la mujj bu rafet, may la leerug bàmmeel, waaye may la texe bés penc, dugal la aljanna firdaw ci yërmandeem, yàlla na la ko Yàlla may, yàlla nañ ko Yàlla may ñun ñëpp. Maa ngi lay fàttali mooy 10 fan yoo xamante ni ñoom ñoo gën mooy ci at mi yëpp, ci at mi yëpp, toute l'année. 10 fan yi moom la ñuy wax moom mooy ashr dhil hijja, mooy 10 fan ci weeru tabaski, mooy weer wi incha allah taala ñuy nëgmal. À partir de suba incha allah, muy mardi wala boog ginnaaw suba mercredi, ci la 10 fan yi di tàmbali. Loo ci mën ci jaamu Yàlla def ko ci, xamal ni dañ la koy multiplier. 10 fan yi ñoom ñoo gën même 10 fan yu mujj ci weeru koor. Allahu akbar. Kon loo ci mën ci woor, loo ci mën ci saraxe, loo ci mën ci jàng alxuraan, loo ci mën ci dimbali mooy néew di doole yi, muy jirim yi nga xamante ni amatuñu wayjur, wala boog ay jigéen yoo xamante ni dañoo ñàkk seen borom kër. En tout cas loo ci mën ci lu baax, muy ci koor, muy ci def lu baax, def ko, ndax dañ la koy multiplier. Te 10 fan yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na moom moo gën, amul lenn lu tolloog moom. Saxaaba yi radiallahu anhum ci xadis boo xamante ni bu wër la, Tirmisi génne ko ak ñeneen rahmatullah alayhim, ñu ne mais même jihad fi sabilillah, 10 fan yi jaamu ci Yàlla moo gën loolu. Mu ne même jihad fi sabilillah, sauf koo xam ni dafa dem jihad fi sabilillah yóbbaale alalam bépp, waaye tamit dara dellu siw ci, maanaam moom mu des ci yoon wi waaye alalam tamit des ci. Bu ñuy comparer lii lañ koy comparer. Allahu akbar. Kon mbokk yi, marché mooy que ni jëf ju baax a ngi nii suñu kanam, promotion mu ngi nii pour dem aljanna, bul ko rate. Bés penc nag dinañ soxla benn jëf ju baax, waaye day jafe lool, waaye Yàlla jox nañu promotion ay milliards jëf ju baax, mooy 10 fan yi nga xamante ni moom mooy 10 fan yu njëkk ci weeru, mooy ci weeru tabaski. 10 fan yi ñoo gën ci bés yi. Yàlla di ci giiñ subhanahu wa taala, day wane donc importance am. Yàlla mu ne wal fajr wala yaalin ashr. Borom xam-xam yu bari nee nañ Yàlla lu mu ci nam moom mooy que ni 10 fan yi nga xamante ni moom mooy 10 fan yu njëkk ci weeru tabaski, te mu ngi tàmbali incha allah, nee naa la incha allah suba muy mardi wala boog ginnaaw suba incha allah taala. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee kook jàmm. Waaye ma koy mujjee di la fàttali ni képp koo xam ni am na intention sacrifier, mooy muy rendi xar incha allah taala, wala képp koo xamante ni am na yéene sacrifier, mooy que ni betam bés boobu, mooy que ni na góorgóorlu, mooy bésu tabaski, na góorgóorlu donc à partir de mooy que ni tey avant fan yi, avant 10 fan yi di dugg, mooy que ni lépp lu jëm ci sa we waratoo ko laal, lépp lu jëm sa moustache waratoo ko laal, lépp lu jëm ci say karaw pokotaan wala boog sa bopp wala boog say karaw, en tout cas fu mu ci mën a doon waratuloo ko laal bu 10 fan yu njëkk yi duggee. Te nee naa mu ngi tàmbali incha allah xëy na suba bi idnillahi taala wala ginnaaw suba incha allah. Kon ñu fagaru, ñu bàyyi xel mooy ci wee yi, boo ko mënee dindi ko léegi léegi léegi, wala boog sa moustache boo koy laal laal ko léegi, wala say kawar pokotaan, wala boog sa kawar awra, wala boog sa karaw bopp soo koy wot sa bopp léegi nga koy def. Waaye bu 10 fan yi duggee waratuloo ko laal, ndax lii la yonent bi jàngale sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Kon ci gàttal mbokk yi, ma ne ko ci promotion pour dem tiyaaba, waaye ka ni marché pour dem aljanna, waaye ka ni yoonu aljanna mu ngi nii, mooy ci 10 fan yi. Bul ko rate, waaye fexeel sa mbokk yi tamit daal ci profito, tas ko nu mu gën a rëyee, ndax kat jëf ji ñëpp daal di ci profito. Te nag képp koo jàppale ba mu def lu baax di nga am ci lu baax loolu, te du wàññi lu baax li nga def yow, doo du ci wàññi dara incha allah. Yal na Yàlla bég ci ñun ñëpp, jéggal ñu, yërëm ñu, ñi feebar ñëpp Yàlla may leen wér, may leen tan, ñi nekk ci ay situation yu jafe Yàlla taxaw leen, suturaal leen, waaye ñu gaañu ñëpp Yàlla yërëm leen, dugal leen aljanna firdaws. Yàlla na Yàlla may mujj bu rafet, leerug bàmmeel, dugal ñu aljanna ci yërmandeem. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.